Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu, leen koy faral di defe ak yéen ci actualité yi, muy xew-xewu jamono yi. Mu mel ne fan yi dégg nañ fi ay kuréel goo xam ne si defe naa ne ñu ngi tudde seen bopp kennal wala kennal maam yi, ñuy wax ci sëriñ bi di ko yóbbu foo xam ni ku ne xam na ni loola moom du njàngaleem sëriñ bi. Muy ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla seeni wax weddi na waxi sëriñ bi, waaye waxi sëriñ bi weddi na seeni wax. Ndax koo xam ne bu lay bindal aw turam daan la Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, muy Sëriñ Tuubaa, doomi Momar Anta Saly, Momar Anta Saly doomi Mam Balla. Ci biir yi waxam ngay dégg maan wa najjini wa jami al muslimina maan wa najji walidati amina yallahu, di ñaanal boppam, boole boppam ci way gëm yi, boole boppam ci jullit ñi, boole boppam ci nit ñi. Waaye waxati la tamit kan mooy wayjuram wu jigéen di ko ñaanlul. Kon moom wax na la ni li nga xam ni mooy sunu borom lam ni xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla du am njaboot, waaye Yàlla kenn njabootewu ko. Sëriñ bi wax na la ni moom Maam Mor Anta Sali mooy wayjuram, Mam Balla mooy maamam, Maam Soxna Jaara mooy wayjuram wu jigéen. Waaye teewul it mu bàyyi fi ak njaboot. Kon kooka xamal na leen ni man moom ab jaamub Yàlla laa bu leer naññ. Te xasidam Sëriñ Tubaa goo yëkkati weddi na wax jooju nga xam ne ñi ngi koy wax di ko jëme ci moom. Kon ñoom seeni bopp ñoom danoo weddi Sëriñ Tubaa, Sëriñ Tubaa weddi leen. Kon defuñu nenn ak sëriñ bi, waaye sëriñ bi tamit deful ak nenn ak ñoom. Loolu yi nag li koy waral mooy sëriñ bi dafa am xeex bu rëy bu mu doon xeex ak Iblis. Xeex boobu mu am ca ndam ci kaw Iblis, am ndam ci kaw ndawi Iblis. Iblis moomee nag du bàyyi ba mukk, muy seytaan. Faw mu am ñoo xam ne si danañ jéem a di xajamal yoon wi ak di jéem a yàq liggéeyub sëriñ bi, waaye loola du mën a nekk. Waaye li ngay xama ne ay nooni Iblis, ay nooni sëriñ bi lañu, di ay ndawi Iblis, da ngay gis ne ñu mën a wax la ni doon, ndax Iblis moo leen di wax loo. Iblis mooy wax ci seen làmmiñ, te moom dafa am kattan te man li muy def. Loolu yi képp la, du la neen.
Màggal ren gi ku mënta fër bul màggal si. Màggal dem leen teng gi maam borom Tuubaa fër la woon fër. Damay faral di wax ne nag moom sabar nag moom bu doon jigéen la maa koy takk. Sabar bu doon jigéen la maa koy takk, kenn du ko denc.
Lu wéyee lu mel ne tamit jëmm ji nga xam ni daan na fi wax ay pombiteer ak ay supp ak petit pois ak ay ataaya ak café ak yu kenn xamut, ñu bàyyi ko ci. Am nay jamono sëñ Abdou Samad woowoon ko mu wax ak moom, waaye ba mu fa jógee daa delluwaat ca la mu nekkoon. Mbir yi nag ñaar yi rek moo ci am. Ñin fi tudd ñooñu nga xam ne dañuy kennal ak ñu mel nii, ñooñu yoonu murit am na kàttan gu toll ne mën a jëflante ak nguur ba nga xam ni ku bokk ci yoon wi da ngay xam ne ci yoon wi nga bokk, ñu xam li yoon wi bëgg ak li yoon wi tere, ñu yam ca. Boo bokkul ci yoon wi nga génn xam la ni bokkatuma ci yoon wi, nga bàyyi lépp yoon wi, sëriñ beeg léppam. Bu ko defee ñu xam ni bokkoo ci, boobaa sunu yoon dootu ca nekk. Waaye bu fekkee ne da ngaa bokk ci yoon wi nag, yoon wi am nag war naa am kàttan gu toll ne jëflante nguur ba ku wax ci yoon wi lu mu ci warut a wax, ñu jël la jébbal la yoon. Buñ ko jébbal yoon it, yoon wi moom am na nit ñoo xam ne ci boroomi xam-xam ak boroomi kàttan ak ñu mën a jibbantiw nit ba ku wax buñ la jëlee jébbal la ñooña, buñ la gëstoo danañ xam ni kii kat dafa wéradi wala dafa dof, ñu mën laa faj faju ku dof. Buñ la dégloo xam ni kii dafa réew, ñu mën laa faj faju ko xam si dafa réew. Kon loola nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon lépp loo xam ne sii rek ku yëpp yoon wi ci yoon wi la, waaye kattanu yoon wi ak man-manu yoon wi weesu na ñu di ko def yu mel nii te du mujj fenn. Kon loolu kilifa yi ñoo ci man lu mel noonu. Kon ñu ngi yem ak yéen ba foofu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.